Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki daara ji yëpp, la vraie pharmacie waju ak sa gàncax numéro 3, di nuyu ñëpp. Mbokk mi doon laaj ci lu xam ne lu fay yokk ndoxu man yu da ko bind, yaakaar naa loolu lay laajte, ak lu xam ne day maye deret, xam naa dafa anémie. Xam naa nag bu fekkee ne ci laaj boobu noonu la laajee, koy wax ni ñi xam ni loolu dana leen di faral di dal, mooy manqué ndox moomu tàqaloo na ak carence de vitamine, ndax fer boobu moo xam ne moom lay laajte lan moo xam ne mooy dolli fer ci nit ki. Su fekkee nit ki dafa xool ni moom mii kat yaramam dafa anémie, mën naa favoriser ay infection yu bari ci yaramam, te infection yooyu mën naa favoriser li xam ni mën naa tax nit ki man yoom du dox. Wàllu man yu nag léegi du man yu mu manqué rek, ndax boo dee oligospermie googu xam ni moom la ñuy wax, mooy man yu bu xam ni doyut, liñ xam ni moom la soxla ci ay walax njaan amu ko, boobu mooy oligospermie. Am na beneen tamit ñoo koy wax azénospermie, yooyu xam ne dafa xiiboon, yooyu walax njaan yooyu xam ne dafa xiiboon, xam ni man nañoo loolu ci diggante bi, xam ni mën nañoo dem di tuxu di jàll ci xam ne moom lay àndal, mën na fay dee ci diggante bi. Moo am tamit nécrospermie, ba am na man yu am na, wante nag xaaj bi yëpp dañuy faatu. Loolu tamit am na ci xeetu man yu yi. Moo tam tamit moo am tamit azoospermie, ko xam ni ndoxam mi amul dara ci ay walax njaan. Loolu tamit am na ci ko xam ni tamit ñu koy wax tératospermie, moom tamit morphologie bi xam ne noonu la walax njaan bi di bindoo, loolu tamit du baax, nekkul boo xam ne bu baax, maanaam ni muy bindoo, forme bi xam ne moom la war a am. Loolu yëpp ay jafe-jafe la ci wàllum ndoxum maniw. Waaw, ba tax loolu mën naa nit ki mu yóbbu ko ci infertilité. Loolu nag lu bari la nag, te ñu bari duñ ci bàyyi xel. En général fu doom amul rek, jigéen ñi rek lañuy pousser pour ñu dem di faju ji, fekk ne mën naa tawat yooyu mën naa dal góor ñi. Danga ciy waxtaan ak nit man la man góor laa nangam nangam, te fekk ne sax boo ko saytoo ba ci biir, bu ko demee ba topp ko, moom jafe-jafe yi teree am doom ci moom mu ci la nekk ci góor gi. Kon nag loolu ne ci couple di bàyyi xel, bu fekkee ne lu mel noonu am na, ñoom ñi bokk dem di defi traitement boobu, dana ci am solo, dana tax Yàlla dimbaleen ba loolu mën naa jàppandi. Li xam ne nag moom dana koy waral bokk na ci lay ñuy wax varicocèle. Varicocèle nag ci doñ yooyu lay doon, veine yi xam ne moom moo ko taawoo noonu. Léegi dafay am ay neewi neewi, day dilaté wu ba léegi moom mënut a transporté wu mani wu muy jóg di ñëw. Loolu mën na ko indi. Cause bi nag li xam ne moom moo koy gën di baral léegi ay infection. Infection mën naa dem ba indi jafe-jafe yooyu ci qualité mani boobu, mën na ko indi tamit ci wàllum doy gi, ñàkk doy gi, ñàkk mat gi, infection yëpp mën na ko indi. Problème hormone tamit mën na ko indi. Problème hormone mën naa dem ba xam ne dafay déstabiliser loolu ba nit ki maniom bi du baax, ni xam ne qualité bi mu war am du ko am. Waaye tamit doñ yooyu xam ne nag dafay naju, mën naa téye veine yooyu tamit ba xam ni léegi loolu dafay faral di indi ay jafe-jafe ci problème mu manu. Da ngeen di gis ñu bari dañuy wax, dañ ci wax bëgg ñuy wax seen doom yi ñu ci bàyyi xel bu ñu nekkee xale, bu fekkee ne seen doñ yooyu dafay aju, ñu fexe nuñ koy wàccee. Ba tax na léegi yooyu mën naa indi loolu. Température bu xam ni tamit bu élevé ci doñ yooyu mën naa tax ba léegi loolu man yu boobu dafa day yàqu ba du am qualité bi xam ne moom la war a am. Moo xam léegi ci tàngooru yaramam la, wala sax sinon nii xam ne moom la ñuy solee yére léegi, di sol ba ngelaw du ko ëpp, wala ñuy sol tubéy yu xam ne dafa dang di ko naj. Léegi mën naa tax ba production boobu xam ne moom lay produire mani boobu léegi mu am jafe-jafe. Su ko defee nag yii dees na ko digal ki nga xam ne mi ngi laajte ci wàllu lu jëm ci maanaam ndoxu mani woowu, lu xam ne mën na koo yokk.
Bu fekkee ne tawatu infection la, dafay fexe lu xam ne dafay faj infection boobu, ndax lu ci gën a bari bu fekkee ne 10 dal na leen, boo xoolee daanaka juróom-ñetti ñëpp problème infection mooy indi ay gàllankoor ba qualité mani woowu dootul normal. Wante yii bu fekkee ne mi ngi koy jëfandikoo baax na ci trop, lu mel ni comme ñama ko, loolu baax na ci wàllum mani, dana koy yokk. Gerte gi ñu koy wax areel baax na trop di ko jëfandikoo. Am na ñax goo xam ne des koy faral di gis ci biir tool yi gerte yi, ñu koy wax nditukaan. Moom tamit boo ci amee sa ñëpp ci loxo rek di ko bax sa 1 litre ndox di ko naan, su jeexee nga baamtu ko, boo ko wéyalee si incha allah Yàlla mën na la ci dimbale. Garab gi tamit ñuy wax mbal, ñax gi ñuy wax mbal, moom tamit baax na trop, moom dana fajaale yenn infection yi, wante tamit dana dolli maniyu boobu. Wala garab gi xam ne moom la ñuy wax pogoy. Pogoy nag ci turu séeréer la, xam naa xamoon nuñ koy waxee ci wolof, mais garab la goo xam ni boo demee ci marché yaatu na ko, xam nañ ko. Moom tamit reenam yooyu baax na trop di ko jëfandikoo, di ci xooj di naan, boo saxalee rek incha allah Yàlla mën na laa dimbale ci lu mel noonu ba mu saafara. Xobi ngeer tamit di ko jëfandikoo, boole ko mook lem, di ko baxal, di ko suukare lem, di ko naan, moom tamit baax na. Kii ba tey lii ñuy wax fruit de mer, moo xam yoxoos la, paañ yi ak yi mbokkal te xam ne dañuy génne ci géej gi, ay jën, baax na trop, surtout ki moom mi xam ne dafay laajte ni léegi dafa anémie. Bu fekkee ne kiy laajte ndox mi moo anémie bu ñoo ànd di ko jëfandikoo, dan baax na trop, riche trop en fer, wante tamit baax na ci di renforcer qualité mani bi xam ne moom la yore. Wante tamit bu fekkee ne ko xam ne tamit moom hormones yi tamit dafa déstabiliser wu, wut lu mel ni nebedaay, ñu nebedaay nga am ko boole ko ak sungufu xobi ngeer yi di ko jëfandikoo, baax na trop ci wàllu hormone yooyu, dana ko déstabiliser te dana yokk tamit mani boobu ba suñu borom dimbale ko ba loolu man ci am saafara bu baax a baax.